Nga xam ne moo di As Khalifa Niass, Serigne As Khalifa Niass moo yëkkati ay kaddu jamono jile ngir addu ci li nga xam ne moo di fermeture bourde bu Léona Niassène. Ñu taataan ay kàddoom.
Hamziya bu Busayri moom la daan gàmmoo ba suñ maam Xalifa taalif jaabat xifaaran bi, nga xam ne xazal la ko tàmbalee. Xazal ci fànn l'art métrique arabe mooy li nga xam ne mooy xam-xamab woy ci baxru yi ak ci rhétorique bi, mooy balaaxa beeg badiix beeg bayaan bi. Da ngay tàmbali ci loo xam ne boo ko waxee mu xëcc nit ñi ndax taaram, nga tagg jongama wala nga tagg giléem wala nga tagg bànjooli wala kéwél, ba ñépp foog ne looloo la tax a jóg, nga rocceeku def taxallus ne roseet ne lii ma attiré seen attention nag taxumaa jóg, sang bi mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma tax a jóg. Indi na ko ci laamiye bi, indi ko ci beneen laamiye mooy kashful xumma. Fii dafa tàmbali ne bii dafa tàmbali ne jaabat xifaaran bi aadan la anisa biha salma ilayya wa duni bahru ahwaali baatat tajubul fayaafi la dalila laha ila lahiba ishtihaaqin xarruhu saali. Fële mu ne xif bi rubuuci lbawaali wabki siniina alqawaali waltasqiha kulla damcin yahmiika fadlaali duurun aidtu uhaylan biha zamana alwisaali. Mu ne ni ko arabi jaahiliya yi mooy la période anti islamique, ñoom Umrul Xays, ñoom Naabixa, ñoom Antar Ibnu Shaddad, ñoom Zuhayr ibn Abi Salma, ñoom Tarfata, niñ daan woyee noonu la tàmbalee woyam yooyu. Ndax boo demee ci Umrul Xays daf naan xifaa nabki min zikra xabibin wa manzili bi saxti lawa bayna daxuli fa xawmali fa tuudiha falmiqraatu lam yaxfu rasmuha lima nasajatha min junubin wa chamali. Kon moom woyam woy arab la, boo ko gisul dag naan kii nit ku weex a ko woy, waaye nag nit ku weex la ndax ci rida la jóge. Naari gànnaar yi ne abnaa u ñas qad dallat chamailuhum bi anna unsurahum yunma ila al arabi. Kon ku sa deret nekkut deretu yaaram boobu mënoo génne way yu taaroo noonu. Mu doon koo xam ne da cee yar njabootam ci sopp yonent bi, màggal ko ba ci biir xasida bi sama maam naan kaanat mahabbatuhu xuutal jusumi lana wa nuuruhu xuuta arwaaxin bi amsaali. Kon c'est jëmmam ak ruuxoom yépp ci yonent bi la ñuy dundee, moo leen di xont. Cofeel gi mooy xont jëmm ji, leer gi mooy xont ruuxu gi. Noonu la ko waxee ci woyu. Ñu del si nag ne tubaab yi yàgg nañ ñoo bunt xataal. Biñ ñëwee fii 1911 dañoo def résidence surveillée maam Alaaji Abdoulaye Niass comme niñ ko defee woon maam Serigne Touba ci Njaareem. Amul droit dem ci taalibe yi, taalibe yi amul droit ñëw ci moom, amul droit jàngale, amul droit firi alxuraan, ndax dañ ne ko kii kat jihadiste la, comme li tubaab yi wax actuellement jihadiste. Ah, ñu gis ne moom Ci jàmm ci la nekk, ci lay oote. Activité am yépp ñaar ci la ko defoon, mooy jàngale ak bay. Première année bi ba muy jeexat, ñu lever sanction boobu, ne ko gaw giñ la gawoon, ne la doo génn dëkk bi, doo jàngale, loolu dindi nañ ko. Booba commandant Borokaar moo fi nekk. Mu lal daara ji, bu nawet jotee mu dem Koosi bayi, bu noor jotee mu ñëw Kawlax di jàngale. Ñu gàmmu nag, mu bàyyi way Busayri, jël way doomam Xalifatul Haaji Muhammad, mooy laamiye bi ñoom amaat doon nettali sànq ci wax yaaram, nga xam ne bawul dara ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bi gën a jotal nag mooy Miratu Safa bi nga xam ne 1914 la ko taalif, moo tombeek gane àddina suñ bàyyi Alaaji Babacar Xalifa. Ñu bàyyi laamiye bi di gàmmu Hamziya bi. Hamziya bi nag ma nga commencé ci ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee ci hijaab ya di xaqiqa, suñ borom di ko toxal ci fukki hijaab yeeg ñaar bañ jeex, mu dugal ko ci fukki géej gi leer, sóob ko ci bañ jeex, mu génne ko nag door koo dugal ci doomu aadama, muy suñ maam aadama. Kon ci la doomu aadama teddee, ndax xaqiqa boobu bu neexoon suñ borom mu def ko ci garab yi, wala mu def ko ci jinne yi, wala ci malaaka yi, waaye ci doomu aadama la ko def. Moo tax wala xat karam naa bani aadama, wax ji dafa xóot. Xaqiqa boobu mu dugal ci moom ca la ko teralee, ndax moom moom géej gi, moom moom doj yi, moom moom njaal yi, moom moom jinne yi, moom moom malaaka yi, te ñépp moo leen sàkk, waaye doomu aadama moom la tànn def ko ci moom. Kon Hamziya boobu foofu la dalee, ñëw ci maam yi, ñëw ci baay yi, baay tax yi, bàjjan yi, ñëw ci oote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir Makka, ak bunt xataal yi ñu ko doon bunt xataal, ak ñi ko njëkk a gëm bañ gàddaay dem Xabsata, mooy Éthiopie, booba Abyssinie lañ koy wax. Ñooña delsi fekk moom itam mu gàddaay dem Madinatul Munawara, nga xam ne Yasriba la tuddoon, di nekkoon dëkkab yahood. Ba mu fa demee leeral ko, moo tax ñu tuddee ko Madinatul Munawara, mooy dëkk biñ leeral, lu ko leeral leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne ci suñ borom subhaanahu wa taala la ko jëlee. Mu nekk fa di oote, boole giir ya fa doon xuloo, mu jubale leen diggante Uus ak Xasraj. Yahood ya nga xam ne dañ ko doon fexeel, mu génne leen fa. Ña fa am ak moom jàmm, mu dëkk ak ñoom ci jàmm ak salaam. Ba xare Badar ñëw, mu xare ko, jóge fa def Uhud, jóge fa am ay saraya ak yeneen xazawaat. Kon moom Yàlla da ko wàcce, dugal ko ci doomu aadama yi, jox ko meloo doomu aadama. Waaye li Busayri wax mu ne doj la ci doj yi, waaye bokkut ak yeneen doj yi.
Muhammadun basharun laa kal bashar.
Mu ne lu ci teg bal
Kal yaquuti bayna al xajar.
Kal yaquutati bayna al xajar. Xam nga xeeri kàcc ci doj la, waaye jamaa itam doj la, émeraude doj la, yaquut doj la, waaye uute naag Yeneen doj yi noonu nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam uuteeg bindeef yi, ndax xaqiqa bi nekk ci moom ak leer gi nekk ci moom. Kon yëg ngeen ne buntu xataal jullit yi dafa yàgg. Suñ maam Alaaji Abdoulaye Niass, bi mu nekkee Taïba Niassène, commandant de cercle bu Nioro bu ñuy wax Chaudron moo ñëwoon lakk këram, lakk jumaam, mu exilé wu dem Gambie. Gambie dana fa def 10 ans, 10 at. Fa lay jógee dem Faas. Ba mu ñibbisee Faas nag 1911 ci la sanc Kaolack. Tubaab yi sancal ko fii ci weti trésor bi lañ ko sancaloon. Waaye njàngam alxuraan bi ak sikkar si àjjuma si ak wasifa wi jaaxal leen ak noddi tusbaar yeeg tàkkusaan yi. Xam nga tubaab yi ñoo indi ñuy noddu 2 heures ak 2 heures, 2 heures et quart, ndax dañ ne da leen di yàqal sieste. Ba fi mu ne lang nañ ci, waaye nit ñi zawal lañ waroon di nodd, mooy une heure. Waaye tubaab yi ñoo ñu imposé woon loolu. Taarix boobu nag moo wéy ba léegi. Kon lii tey xew ci jamono duñ ne guléet, waaye ñoom tubaab yi dañoo xamut ku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te jànguñ taarixi lislaam. Buñ jàngoon taarixi lislaam nga xam ne, xam nga am na ci ñoo xam ne dañ ko tuddee lan? Imposteur. Mooy koo xam ne dafa fent sos diine boppam ne Yàllaa ko yónni, daal di jël fële jël fële dajale ko. Waaw, benn affaire moo ci am, mooy ñoom buñ weddee ne Yàlla am na, bu leen neexee ñu wax loolu, waaye buñ gëmee tuuti ne Yàlla am na, loolu ñoom ñooy weddi seen bopp. Ndax jëlal fii nit tey koo xam ne day wër grand place, génne ay këyitam ne décret loi la, président de la république moo ma yónni, mu ne tere na lii, aaye na lii, permettre na lële, nangam ak nangam. Bu defee ñaari grand place wala ñett, sûreté def rapport yóbbu ko ci président, balaa ñeenteel gendarmerie moo ko fay fekk mënute ko. Comme nag buur buurab àddina moo am fulla ak fayda ak sañ-sañ ba ku ko fenal mu tëj la, sàkkantuma Yàlla. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ne Yàllaa ko yónni, mu romb xeetam, romb famiyam, dugg ci yeneeni giir, dugg ci yeneen xeet, ñu weex, ñu ñuul, ñu jaune, génn Hijaaz, dugg biir Asie, dem ba Inde, ñëw Chine, ñëw Afrique, ñëw Europe, ñëw Amérique. Menn at, ñaari at, ñetti at, 10 at, 100 at, ba tey ñu ngi ci 1442. Kon kooku Yàllaa ko yónni, ndax bët bu set Yàlla di ko gën a dëgëral. Mu toj réew yi nag, suñ maam nett di ko ci xis biri booy, mu ne kam jaddalu min malikin zi nixwatin wa tikaali wa hadamu min xusunin mashidatin kal jibaali ka kasri iwaani kisra id kaana saabal manaali ayal muluka jamian lam taatihi bi misaali wa qaysarun naala minhu l islaamu kulla manaali. Xoolal booba ñéppoon doole ci àddina bi mooy Hind, Ruum, Grèce, ñëw ci européens yi. L'islam dugg foofu yépp toj ko, daane buur yi, gotti leen, toj seen palais yi, dugg Europe, Espagne gi l'islam def na fa lu mat 7 siècles, toj ko.
Mu nekk Andalus. Andalus lañ ko daan wax. Boo gisee Ibnu Rushdi ak Ibnu Sina yépp foofu lañ nekkoon. Mu dajale nag boroom xam-xam yi. Daawuñ lor boroom xam-xam, daawuñ lor làbbe, duñ lor jigéen, duñ lor xale. Xam-xam boo indi ñu boole kook seen bos, taxawal dawla islamiya. France dem nañ fa ba dëkk bi ñuy wax Poitiers ci temps yi Charlemagne. Kon l'islam dafa gëndale woon àddina bi yépp tee ko. Am benn boroom xam-xam bu def ay tënëbuhaat, mu ne am na boroom yet woo xam ne dafay kaalawu jógee penku, dana indi diine ju bees yoo xam ne dana daj àddina bi yépp, te dana fi nekk 2000 at, moom kenn rek moo fi nekk comme diine. Te looloo ngi ñëw nag, tubaab yi jàng nañ ko. Téere boobu nag yombuta am, ndax duñ ko móol di ko móolaat, duñ ko móol di ko móolaat. Man bi ma ci am, bi ma demee Paris la ma ko suñ benn jigéen maam Yaasin utal, mu sant ko doomam, mu dem gëstu ko ba am ko indil ma ko. Kon tubaab yi ñoo la gën a xam loolu. Li leen gën a métti nag mooy seen doom yi tuub di dugg ci lislaam, dañuy marqué par dimanche ba at mi jeex ñu jàll ci meneen at ma. Loolu métti leen lool te mënuñ ci dara. Seen xol yi diine nekkatu ci, matériel moo ci nekk ak caaxaan ak fo. Moo tax lislaam déranger leen. Góor ak góor di sëy, bàyyi ma si bàyyi ma yi sax duñ ko def. Doo gis séq gu topp séq, doo gis kuy mu topp kuy, doo gis yëkk wu topp yëkk. Doomu aadama mi nga xam ne moom la Yàlla gën a yëkkati ci bindeefam yi, tubaab yi wàcce ko bam raw asfala saafiliina. Ñooñu nag ñooy nooni lislaam. Kon ñun sëriñ si war nañoo taxaw def benn kuréel, def benn bloc. Alquran nañu wa'tasimu bi hablillahi wa jamian wala tafarraqu. Wa'tasimu, damay wax ne arab Yàlla rekk ko dégg. I'tisaam mooy lan? Du jàpp leen de, mooy leen. Mooy jàpp të ba. Kon nañ ngoy ci buum ak Yàlla ñun ñépp te buñ tàqalikoo. Buñ ngoyee ci buum ak Yàlla nag mën nañoo daane ku nekk. Ndax saxaaba yi ay gaynde ñëloor lañoon. Suñ maam ne usuudu xarbi nahaaran ruhbaanu bardi layaali asnal ilahu alayhim bima tala kulli taali. Kon gis ngeen Ñii dañoo laajtewut, jànguñ taarixi lislaam. Am na ñu leen gënoon a foor ci jamono, ñu nërmeel leen ci suuf. Ahlu Badar, sangi Màkka yi booba ñu tuddee ay sang ndax seen alal ak itam seen juddu, nu leen saxaaba yonent yi bi sallallahu alayhi wa sallam def. Sama maam ne wasalu ahla badrin is aq. Kon gaynde yi ñeloor yooyu nga xam ne nërmeel nañ àddina bi yépp, ñu fooroon kii ñu ne dafa caricaturé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye am na ñu defoon lu raw loolu. Waaye sama maam ne dañoo laajtewut wasal ubayyan wa qad laqaahu fi uxudin an taanatin tarakadu tuumata raxami. Mu ne laajal Ubay mi bañoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ŋàññ, bam dajeeg saxaaba yi ci Uhud dañ koo dëbb xeej bàyyi ko muy xontab tan. Luxa yi muy waxee ak ibaara yi muy indi, expression mi moom rekk a ko man. Laajal keneen, laajal keneen, laajal waa Badar, laajal fii yonent bi jaar ak ñoom, laajal tatak lëndëm yi nga xam ne tey pënd bi day jàpp ko jàpp suuf, boo tàllalee sa loxo doo ko gis. Lu fay indi leer mooy fett guñ sànni mu xotti lëndëm gi ba mel ni biddiw bu fàq, wala ñaari jaasi yoo xam ne dañoo fénqante tàgg ca kaw ba mel ni
Ka daw hilaali.
Kadaw il hilaali, maanaa weer wu fenk bees. Mu ne lan? Wal jawwu aslama lawla ramyun bi shuhbi nibaali.
رمي بسوء بالبال أو بارق من الأبالي يبدو كضوء الهلال.
الربا البواني وابكت القواني تسقى كل دم يا ميغا
فاسأل بني عبد عن باسي في غدال وقيصر نعلمير الإسلام أسلم العالي.
Waaw, gis ngeen góor gi de, te lii ba mu koy woy.
Jàpp ñu fu.
Ba mu koy woy, macha Allah, nawet la ko woy. Mu am ku ñëw ne ko: man de dama romb kër làbbe ñuy woy seen woy ànd le ko piano. Mu ne loolu de mën naa ko, danaa ko def ci baxaru mujtas.
Ndeysaan.
Mu woy laamiye bi. Moo tax daaj bi am solo. Kon lii du lu bees, waaye duñ ci jëlee ndam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy leer goo xam ne kañ la ko Yàlla indi? Mu ne min nuurihi kullu badrin yabdu wa shamsu zawali.
كل باري يبدو وذاب ززال لولا ما كان كانوا إذ كان أهل الكمال.
نانو به ولا بار يبدو وذاب جزوان لولا وما كان كانوا إذ كان قائم الكمال.
لولا ما كان كانوا إذ كان أهل الكمال فهو المقدم إلى خلق دون العالي.
يا نار ولا بار يا وذات زوال لولا وما كان كانت
إذ كان أهل الكمال.
Mu ne kañ la ko Yàlla indi nag? Mu ne ataa bi laahu lamma tammat buhur dalaali. Mu ne ba géeji lëndëm yi géeji réer yi bañ feesee ba baawaan la Yàlla indi sallallahu alayhi wa sallam mu gindi leen. Mu ne fa asbaxa alxaqu yaalu wa shirku taxta niaali.
وسرك تحت اللعال والله أنزل نورا عليه ضاع في الظلال.
فأصبح الحق يعلو وسر كتات كان علي ولا أنزل نورا عليه ذات
Kon gis ngeen suñ maam Xalifatul Haaji Muhammad di taawab Alaaji Abdoulaye Niass, mosta laxas jàngi fenn, lépp ci ron baayam la ko jàngee, mooy université bu mag bi. Moo ñu indil taarixi yonent boobu ak taarixi saxaaba yi. Mu ne gayndeel ñaroor lañ yoo xam ne bu guddee Dañuy fanaana naafilaaka laay la bu bëccëgee, buñ duggee ci tooli xare yi ñu mel ni ay gaynde yi ñëloo. Ñooñu nag ñoo toj Europe, toj Asie, ba nga xam ne réew moo dem fi mu ne nii danga fa dégg ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ba Australie, amul benn continent boo xam ne tey lislaam dugg fa am fa doole. Ñoom nag dañoo jël àddina bu ko def aljanna, def ko powuwaay, powukaay, génne matériel. Seen xol yi dara nekku ci, seen xel yi dara nekku ci lu may caay-caay ak fo. Ñu ne nag kii di diine lislaam danañ ko buntu xataal, buntu xataal ay ñoñam, waaye munuñ ci dara. Li ñuy wax sax fi mu ne nii, ñu ne jàng arab, bu leen jàng arab, ndax bu ngeen jàngee arab da ngeen di doon islamiste, te bu ngeen doonee islamiste da ngeen di doon terroriste. Benn waaye ne ah, kon nag bu leen jàng allemand, ndax bu ngeen jàngee allemand da ngeen di doon nazi, te nazi mooy gars yi Hitler yi doon faagaagal nit ñi, rawatina yahood yi. Keneen ne ah, kon nag bu leen jàng portugais, ndax portugais maçon lañ leen xamee. Benn jigéen ne ah, man de, benn góor ne man de jàng naa ko 3 at, moo tax foo ma gis maa ngi ak sama tureel di wut lu may raax pour wane rek, tourner leen en dérision, wan leen ne li ngeen di wax taxawut fenn, da ngeen di wax ba xamatu leen lu ngeen di wax. Waaye diine lislaam bi, inna diina indallahi al islaamu, dégg nga de, wa man yabtaxi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin. Kooku alquran la moo ñu ko indi. Kon nañ mooy ci suñ diine ji. Li tubaab yi wax nag ñëpp dégg nañ ko, réewi arab yi commencé nañ ko boycotté, ne dootuñ jënd produit boo xam ne France moo ko liggéey.
Alaaji Bakar Miami Diop moo wax ma jox la ko.
Waaw.
Waxtaan bi moom koy déglu neex na ko trop.
Kon ñoom li ko dalee Urdun, Irak, Turquie, Tunisie, Maroc, Algérie, Égypte, mbooleem pays arabe yi fi mu ne nii fagaru nañ ne France moom waxatuñ ci moom dara. Xam ngeen loolu li ko indi? France Yàllaa ko mbugal. Dindi woon nañ tëju gi ñu doon tëju, confinement bi dindi woon nañ ko, waaye yaakaar nañ ne danañ ko delloosi, ndax kaa yi dañoo yokk foofu, dee gi yokk fa. Waaye bu leen sonn, xam ngeen li ko indi? Mbugalam Yàlla la. Yonent bi ku ko ŋàññi suñ borom duma la, ku ko faral, ku faral ku ko ŋàññi suñ borom duma la. Farak France óorut. Yéen niti nguur yi laay wax de, ku ci bañ dee dee xaaraan, wala ñu ne day nanga ma ko jot kenn mënu koo faj. Boo yeboo noonu ñi nga xam ne dañoo noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis ngeen tey pays yi nga xam ne tey ñoom la France colonisé woon, rawatina Sénégal, mbooleem ku fa doonoon nit yi diine buntu xataal nañ leen. Li ñuy wax la théocratie musulmane du XVIIIe siècle, mooy buuri jullit yi nga xam ne ñoo falu woon ci Afrique. Ma lim ci ay nit, jël leen fii ci Saalum, kër Maba Jaxu, gannaaw Maba ku fa nekk Maamu Ndëri, Sayer Mati, Birane Cissé. Maamu Ndëri ñu jëlee ko fii yóbbu ko Saint-Louis, Ndar, ñu ne dafa feebar, ñu yóbbu ko France ne dañ koy faj, ñu ne génn na àddina, ñu dugal ko ci kees, daaj ko, indi ko Ñooro, suul ko, indi ay soldaar ñu garde bàmmeel ba bam ràpp a ñëwut.
Bàmmeel luñ ciy garde. Ñu jël Birane Cissé yóbbu ko Louga, foofa la des. Ñu jël, ñu bëgg a jàpp Sayer Mati, mu daw dem làqu ji Banjul. Ñu jàpp Samori Touré, indi ko Sénégal, boom ko. Ñu jàpp Juma Njati Ba, indi ko Kaolack di en 1900, boom ko fii ci tooli buur. Fii ñuy wax tooli buur mooy gaaraas yi dërëm dërëm. Ñu jàpp, ñu bëgg a jàpp Alburi, mu gàddaay jëm Niger. Ba mu àggee dëkk bu ñuy wax Dooso, fa la des. Kon ñu jàpp Cheikh Amawla, moom la ñu xamala, indi ko Dakar, jàllale ko France. Am na livre bu ñuy wax La Tijania, boo ko liiree da nga ca gis ne ki ko doon faj, docteur boobu dafa mujj sopp ko, doon xaritam. Ba mu génnee àddina, ñu suul ko bàmmeel ba, binduñ ca dara pour bu ko nit ñi xam. Docteur bi moo ko won tijaan yi nga xam ne daanañ ñëw ca dëkk boobu, ne leen seen mbokk mi day fii lañ ko suul, ñu dem di ko ziyaara. Te Cheikh Amawula am na benn téere baatin bu mu taalif, ñu koy wax Fatxu Rahman. Bu ngeen ko yëree da ngeen xam ne kii géej ak xam-xam la woon. Moom moo indi woon ne Jawartul Kamaal 11 moo wér, ndax mooy cosaan bi. Ma laaj ko sam papa, mu ne ma sa maam day loolu la wax. Mu ne cosaan li Seydina Cheikh 11 la daan jàng ci Jawartul Kamaal. Ñu ne dañ ko rawee woon benn per, ñu dabaatal ko, waaw, ñu am 12. Loolu moo indi 12 yi, te dindiwu ko, ñu wéyal ko. Kooku mooy Cheikh Amawula. Xool leen nag, te nag fii laa wax de, waaye Algérie, xoolal Abdul Xaadir mañ fa jàppoon, bokkut ak Abdul Xaadir Jaylaani, déedéet, ak ñeneen ñi nga xam ne ay jàngalekati arab lañu woon. Omar Mokhtar ñi ngi ko jàppe woon Libi. Ñoom ñëpp tubaab yi boom leen, te kenn moo leen boobu mooy France. Te bi leen Yàlla njëkkee mbugal mooy bi mu indee première guerre mondiale, ñu xaw a dee, xiif bay lekki ay kaña, ñu sotle leen, ñu suqali leen, ñu wéy ci loolu, ñu indiwaat deuxième guerre mondiale. France 5 semaine la xeex, Hitler ñëw Paris di fa naan café, français yi yëpp daw dugg ci àll bi. De Gaulle daw génn dem London di oote, ñëw Afrique dem Brazza pour sénégalais yi jàppale ko, ndax booba lépp lu ñuul rek dañuy wax ne sénégalais la. Congolais yi, Dahoméens yi, tchadiens yi, nigériens yi, maliens yi, gabonais yi, sénégalais yi, mauritaniens yi, ñu tuddee leen tirailleur. Ñoom lañu doon wax tirailleur sénégalais yi. Ñu def leneen lu bon, mooy ba guerre ba jeexee ñu ñibbisi, ña faccoon am nañ ay at gisuñ seen njaboot, seen njaboot gisuñ leen. Ñu ne nag dañoo bëgg a ñibbi ci seen réew yi, lañ leen ameel nañ leen ko fay. Xam ngeen duñ leen fayem, dañ leen a roose ay mitrailleuse, ñu ne lareet dee. Camp de Thiaroye yi da ngeen koy gis, bàmmeel ya du kenn nit dafa nekk de, bàmmeel boo sulli lu ma 100 nit a ca biir. Loolu la leen tubaab bi français yi fayee. France mbooleem xeet yi ñoo ci gën a bon. Yal na leen Yàlla xalak ak képp ku far ak ñoom. Yal na leen Yàlla xalak ak képp ku far ak ñoom. Te buñ moytuwul nag am na luy ñëw. Bu boobaa koo ne français nga, mu ne la déedéet, man allemand laa wala anglais.
Sonal nañ l'islam, sonal jullit yi, sonal africain yi. Ñoom amuñ or, amuñ diamant, amuñ pétrole, amuñ gaz. Ba pare nag mel ni weteñ ci kaw nit ñi, naan dereti nit ñi rekk lañ fi nekkee, tabax kër yu rafet, oto yu rafet, mbedd yu rafet, te amuñ dara. Ñun lañuy naq, mbugal ñu, presse ñu, naan suñuy deret. Loolu nit ñi war nañ koo xam. Moo tax la may wax ma ne bu ma gisee kuy tubaab tubaab lu ree daf may jàpp. Man jàng naa tubaab de, waaye dama miin wax wolof ba bu may wax ak nit ñi ñu foog ne jànguma tubaab. Waaye lu tubaab di jàng ak liñ baaxoo jàng ko fii, jàng naa ko. Mooy lan? Dugg école primaire am certificat, dem lycée am brevet, dem second cycle am baccalauréat, dem université am maîtrise. Ah, foofu la njàng mi am bi. Doctorat recherche la rek, gëstu la. Suñ maam yi am nañ doctorat te génnuñ fenn te joxuñ leen diplôme. Ndax sama maam bi muy woy, bi mu bindee kii nu Hamziya, bi muy nettali màgg ak yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, lan la wax? Wasaara yanmu fi kulli yawmin numuwan maa namathul fityaanu wal asbiyaaw. Jataay bi, ndax booba jam uy sëbiyu asbiya dafa tumuranke, jamuy taksiir la. Waaye li ñu xamoon ci mooy pluriel interne la, mais li ñu xamoon ci sëbiyu jamo bi ñëwee sibyaan la ñuy wax, moom mu indi asbiyaaw. Maam ku ne jamo yi sëbiyu asbiya, maam Alaaji moo tontu ne ko waliyu awliya am, nabiyu anbiya am, nga ne sabiyu asbiyaaw munta am, jotagoo ma mat kat. Moom ci wasnu rek la leen àtte. Xam nga ñooñu Yàlla moo leen xamal. Ku Yàlla xamal, ku ragal Yàlla, Yàlla xamal la. Te dañoo ragaloon Yàlla. Ba ko bañ koy interprété wu ci commandant de cercle wala gouverneur général bu Ndar, interprète bi dafa wax, Maam Alaaji noppi. Mu ne ko: "Ah, sëriñ bi, yow la ñuy déglu di." Mu ne ko: "Bu fekkee ne li ma la wax day doo ko wax tubaab bi, man jaratul may wax." Mu ne ko: "Ah, dangaa dégg tubaab?" Mu ne ko: "Man aarif billaay la, bant sax bu waxee ma xam ko." Kon ñooñu du ñu ñuy jaay njàngam tubaab, njàngam arab. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne mooy luxatu ahlul janna. Kon moo gën ci luxa yi, moo ci gën a matale. Alxuraan indi na 45% de la langue arabe, te poète yi gën a fort ci yeneen langue yi mënuñoo indi plus de 10% ci seen langue. Alxuraan indi 45%. Kon ngeen xam ne kooku nit indiwu ko, Yàlla moo ko indi.
S'abattra sur eux et sur tout ce qui les supporteront, qu'ils soient noirs, jaunes, blancs ou métis. Le courroux de l'être suprême est insupportable pour l'humain. Donc, ils n'ont qu'à se ressaisir et demander pardon hautement, hautement je dis, et clairement, pas d'une manière voilée et masquée. Ils doivent dire pardon à l'islam, pardon aux musulmans. Donc, en ces temps-ci, l'actualité mondiale a été accaparée par la France et ses méfaits contre l'islam et les musulmans. Laanatullahi alayhim.
Mbooloo mi, alxalifa Cheikh Ahmad Tijaani mu ne gannaaw ba musloo ci seytaane mi nga xam ne moom la Yàlla dàq ci péyam ba, mi ngi tàmbalee waxam ci turu Yàlla mi nga xam ne mooy bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw loolu mi ngi julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam. Waaye mu ne gannaaw ba mu jullee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy boroom guddi gi, waaye it mi ngi ñaan Yàlla dotti ngërmandeem ci sunu sëriñ Mawlaaye Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu. Mu ne mi ngi sant maamam ki nga xam ne moom la Yàlla may juróom yi nga xam ne lu jafee am la, muy maam Alxaaji Abdullahi Ñas. Di sant baayam borom xalimbaak or ga nga xam ne mbindam ronkoñu gaynde la, loo mën a fomp fomp da nga ko fi bàyyi. Koo koy kan? Mooy xalifatul xaaji Muhammad ibn alxaaji Abdillah. Mi ngi sant waa juróom bu jigéen, di ñaan Yàlla yokk leeram. Mu ne fi muy dalee moom xalifa bi,
Xew di njàmbat.
Lépp loo xam ne xew na di jàmbat.
Wax ji nga xam ne tey.
Muy wax ji nga xam ne tey.
Ma corrompe xaw ma trompe.
Mu ne xawma Macron wala Macron.
Wax ji wax ci lislaam.
Mu ne wax ji nga xam ne wax na ko ci lislaam, wax ko ci ki nga xam ne mooy sunu idole di sunu modèle mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Parce que def ne lislaam dañoo am problème.
Ndax Macron def ne lislaam dañoo am problème.
Moom ñoo am problème.
Xalifa bi ne mu ne mukk, moom ak ñoom, ñoom ñoo am problème, waaye lislaam amul problème.
Seen doom yi di dugg ci lislaam.
Mu ne ñoom li leen métti mooy seen doom yi nga xam ne ñu ngi dugg ci lislaam.
Te mënuñ ci dara.
Te mënuñ ci dara.
Kon ñu ngi seet nuñ ko mën a galgal.
Mu ne nag ñi ngi xool nuñ mën a arrêté loolu, na xam ne lislaam moom rekk mooy solution bi nga xam ne moo nekk ci àddina bi tey.
Moo waral ñu def caricature di ko def yonent bi.
Mu ne looloo waral nag ñuy jug di baare loolu, di caricature yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Français yàggul.
Mu ne France yàggul.
Français yi mi ngi bàyyi ko ci romain yi.
Mu ne français yi yàggul, mi ngi bàyyi ko ci romain yi.
Làkk français.
Mu ne làkk français.
Mu gën a néew ci làkk.
Mu ne moo gën a néew ci làkk yi.
Romain yi lay bàyyee ko.
Mu ne mi ngi bàyyi ko ci grec yeeg romain yi.
Romain yi, grec yi.